Muhammadu Rasulullah. Yow Nabi xayrul anbiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àddina bi, rawatina mbokki Sénégal, mbokki internetu Sen STV yëpp, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Seen mbokk, seen xarit, seen doomu ndey Thierno Fall Marahba mooy wax ak yéen ci émission bu mag bi di gëstu ci nabiyen yi. Tey nag ñu ñëw biir Dakar, ñëw Njaasaanu Dakar, ñëw këru cosaan boo xam ni ci axlu kunti yu kenn dootu ko naatable, muy Rue 11. Ñu war fi fekk nabiyen bu mag, def ay gëstu si moom, muy Cheikh Issa Thiam Zikrullah. Balaa ñoo def dara nag, dañuy def ay gëstu si moom, te gëstu yi ñuy def si moom dañ koy tàmbalee ci kilifa gi nga xam ni moom la fi Yàlla teg, muy kilifa kër gi, di kilifa gox bi. Bu ko defee ñu doog a nag, incha Allah, lu si topp rek ñu wan leen ko, dara du leen rëcc fii ci plateau bi, incha Allahu rabbi. Topp leen ñu rek, ñu wan leen lépp loo xam ni moom moo làmboo ak Issa Thiam ci yoonam ak ci ay melokaanam, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di jox dig daje, di leen wax ni jàkka jaa ngi nii, mooy cosaanu kër gi, mooy cosaanu Rue 11, di cosaanu Dakar, nekk lu yàgg nga xam ni fii ku ne jiite na fi, ku ne julli na fi, te Cheikh bu Mouhamed joxoon ndigal ñu def ko fi, mooy cosaanu Rue 11. Waaye da ngeen ñuy topp rek, ñu dem seeti ki nga xam ni moom la fi Yàlla teg, comme ni ma ko waxee, muy kilifa gox bi, di kilifa kër gi, incha Allahu rabbi, mu xamal ñu lu bëri ci Issa Thiam Zikrullah, ndax gëstu bi ñuy def foofu lañ ko war a tàmbalee, incha Allahu rabbi. Bu ko defee gars yi ngeen ñëw rek, ñu dem, incha Allahu rabbi, ñu xooli ko. Kii comme ni leen ko waxee rek, ñoo ngi fii si biir bërëb bi nga xam ni moom la kilifa gi nekk, muy kilifa kër gi, di kilifa yoon bi, di kilifa si gox bi ñu nekk yëpp. Waaw, moom nag la ñuy njëkk a laaj mu wax ñu lu mu xam ci Issa Thiam Zikrullah mi nga xam ni moom la ñuy def ay gëstu si moom, incha Allahu rabbi, ci émission bu mag bi di gëstu si nabiyen yi ak seen mbokk, seen xarit Thierno Fall Marahba. Bismillah. Waa kay mbokk yi, ñu ngi toog ak kilifa gu mag gi, muy Cheikh Sidi Makhtar Thiam, di représentant xalif bu Ndiassane fii ci Dakar, comme ni ñu ko waxee woon, di tamit kilifa kër gi. Waaw, moom daal lañ bëgg jox kàddu gi, mu ubbil ñu jataay bi nga xam ni gëstu bi ñuy def ci Issa Thiam Zikrullah. Bu ko defee, buñ ko bàyyee moom bu waxtaanee ñun ba pare, ñu doog a am sañ-sañu feneen fu ñuy laaj wala fu ñuy dem, ñu doog ko def, incha Allahu rabbi. Papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi delloo
Tey waa Sen STV ñoo la seet si. Waaw, seet si sa njaboot gi yëpp, ngir xam ay jikko ak ay melo Issa Thiam. Waaw, moo taxoon ñu ne nañ la seet si, tàmbalee ci yow. Waaw, nga wax ñu tuuti ci moom rek, incha Allah, ñu doog a jàll ci leneen, incha Allah.
Waaw kañ, jërëjëf. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax nit yi asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Fi ngeen ñëw, ñëw ngeen fi ngeen a war a ñëw. Parce que kër gi Yàlla dogal na, fii mooy Njaasaan, fii mooy dalu axlul kuntu yu.
Xeer xeer.
Képp koo xam ne lu ko dalee maam Sidi Lamine, doomu Cheikh Bou Kounta yëpp ñëw nañu fii ñu toog nii. Ñoom ñëpp dugg nañu fii. Kon boo leen ñëwee fii, ngeen di taalibe, bokk si kër gi, ñëw di fi def émission ngir kan Issa Thiam. Def ngeen li leen war, parce que naka la ñuy wax, kër boo fay dugg, da ngay, boo bëggee ñu bañ la yuuxu sàcc, da ngay jaar si buntu bi. Mooy fi ngeen jaare. Léegi nag di wax si Issa, kooku yomb na, parce que Issa suma rakk la, maax moom ñoo bokkoon ndey ak baay. Te Yàlla dogal na bi muy tàmbalee woy sama kanam la. Ñoom sax bu njëkk buñ daa jàng fii, ñëpp dañ doon kontaan si moom. Bu woyee ba pare, gars yi di ko ne, di ko gërëm, ma ne ko xamoo dara. Lu tax ma ko doon wax, man xam naa lu tax. Léegi nag Saa yu ko defee bu ñu guddee àjjuma fii ñitti di ko ñëw gërëm, ma ne ko yow xamoo dara. Boobu maa ngi bëggoon mu góorgóorlu gën a gëstu, parce que xam nga nit da ngay maanaam booy def dara, da nga war a doon koo xam ne da ngay am sa istilu bopp. Nga xam ne tey bu ñu la déggee rek dañ ne ah kii diw la.
Jàngal. Waaw. Depuis 86 laa ko yor di ko jàngal. Yaakaar naa ni maa ko dalal alif ba, jàngal ko tabaarakallah bu mu man bind man liir. Nekkoon tamit xale boo xam ni tabaarakallah sonalul ki koy jàngal, parce que ku déggoon la. Fi nga ko teg fa lay toog ba keroog ko day jógal. Déggaloon na ma lool vraiment, nekkoon xale bu yaru, bu amoon kers tamit tabaarakallahu, sawaroon tamit ci njàng bi lool tabaarakallah. Yaakaar naa ne tey loolu bokk na ci tey li ko àggal fii mu egsi ni tey, yar wi ak teggin bi ak xam-xam bi. Waaw, tabaarakallah.
Di wax ni Issa dafa neex a wax si Issa dafa yomb, dafa neex.
Dëgg la.
Parce que day xale boo xamante ne xale bu am yar la.
Est-ce que
Xale bu am teggin la. Boo xoolee sax même su dee Yàlla def na ñu dem jotaay, ñu bari dañ ñu naan sa rakk ji dafa noppi bu mu ëpp.
Dëgg la.
Du dara nag, yar la.
Est-ce que
Te nit ku neex a waxal la.
Est-ce que
Ku neex a digal la.
Est-ce que
Waaw, vraiment liñ koy ñaanal Yàlla rek mooy li mu bëgg, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yar ko si nag. Waaw, depuis bu mu nekkee xale. Waaw, ñuy ànd ak moom fu nekk di dem ak moom. Ba Yàlla def tey, ah xëy na ñun la ñu mënoon ba moom ñëw na ba romb ñu, ba nekk au top comme niñ ko mën a waxee.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla rek Yàlla gën koo jàppale.
Amiin.
Yàlla yeggale ko fa mu yeggale moroomam.
Amiin, amiin, amiin.
Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne nag nitu neen la. Nitu neen la, kenn musul man pour ma gis ko mu histoire wala yooyu. Ba ah bu amee fàtte naa ko. Waaw, tellement que ni mu mel la ak yaram. Su amee lu muy wax daal dina ñëw wax ko si njëkk ak teraanga ak yar. Te loolu lañ soxla si nit.
Dëgg la.
Waaw, vraiment muy xale bu baax, xale bu am yar, xale bu mën a joxe cër nag. Xale bu mën a joxe cër.
Issa baax rek laa ci xam si moom.
Ndeysaan.
Bugga Rasulullah, bugga tëgg Rasulullah, fonk na ko, bugga na ko.
Sallallahu
Te ñëpp a tax na ñëpp topp nañu ko, ñëpp a ko bugg.
Est-ce que Amiin.
Te yal na ko Yàlla yokku. Yàlla jëm ci kanam.
Amiin, amiin.
Yan nañ ko séntu foo xamee ne sax fokkuñu ko.
Ndeysaan.
Ku baax la. Ku bugga Rasulullah, ku bugga yonente bugga na leen.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallaahi.
Ku bugga yonente bugga na la.
Wallaahi, wallaahi.
Ku tagga yonente bugga na la.
Wallaahi, wallaahi.
Kon nag yal na ko Yàlla fay.
Amiin.
Yàlla yokk ko.
Amiin.
Jëm kanam, barki ndeyam, barki baayam.
Amiin, amiin.
Ñun ñi nekk fii itam yal nañu Yàlla, ñun tam ñu yàgg seen kanam, ñu yàgg ñu topp.
Amiin, amiin.
Papa Sey mi nekk fale itam jiite xale yi, yal na ko Yàlla bàyyi suñu kanam bi ci kanam a kanam, ak Xalifa Caaba rakkam yi yëpp.
Amiin, amiin.
Defal leen jàmm yéen ñii àndaan yéen ñëpp. Amuñu di kam kama, yal na leen Yàlla defal jàmm, suturaal leen, sàmm leen, yokk seen xéewal, aman man ba wéru seen yaram.
Amiin, amiin.
Fajal leen seen aaju biir a biti.
Amiin.
Waaw, mbokki internet yi ak mbokki taalibe yi, comme ñoo leen ko diggoon, tey ñoo ngi nii pare pour def ko. Ñu ngi ak nabien bu mag bi di Issa Thiam Zikrullah fii ci Médina di Ndiassaanu Dakar. Issa, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci émission bu mag bi di gëstu ci nabien yi. Tey ñu seet si la pour nga bégal internautes yi, bégal taalibe yi, bégal fans yi surtout. Moo tax ñu ñëw say biir mbokk pour nga waxtaan ak ñun, bégal ñu ci yonti Yàlla Muhammad ak mag ñu baax ñi. Ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la jox nga nuyoo ñi lay seetaan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Asalaamaaleykum mbokku internet yi di waa Sen STV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel it ci émission bu rëy bi di gëstu sëñ Nabien. Thierno Fall di ko def, muy émission bu mag. Bu ko defee kon sëñ Thierno fa la ñuy jaaree rek jiital suñu nuyoo beeg ziar bi sunu sëriñ, suñu xalifa, muy sëriñ Cheikh Al Bekaay mu sunu maam Cheikh Al Bekaay mu Cheikh bu Mouhamed Kunta.
Ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool te yokk wéram.
Amiin, amiin.
Kàttanal ko it, te kàttanal ko it naalam yëpp mu yeggale ko, te it Yàlla defal ko ci ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Bu ko defee it noonu la ñuy def nuyu mbooleem kilifa yi na Njaasaan yëpp, jaare ko ci Cheikh Al Becaye. Bu ko defee it noonu la ñuy def ñëw fii ci Ndakaaru, fii ci rue 11, di këru cosaan, di fi jiital ci nuyoo bi ki fi Yàlla jiital, mu jiite Ndakaaru yëpp ci ndigalu Cheikh Al Becaye, muy Serigne Cheikh Sidil Makhtar Thiam, ñu gën ko xam ci Pape Cheikh. Di ko ziara, waaye di ko ndokkeel it, di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko te dëgëral ko, waaye kàttanal ko ba yéenam yëpp mu yeggale ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment ko am yéene dëgg la, te it vraiment gis nañ li muy liggéey, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Bu ko defee noonu la ñuy jaar te nuyu mbooleem xalifa yi ci réew mi yëpp, moo xam Tiwaawan, Njaasaan, Ñaseen ak fépp, Laayeen, ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp. Bu ko defee di wax mboolem ku ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, bismillah. Bu ko defee da nga fay jaaree rek tàmbali zikrula bi, ndax gannaaw ba say mbokk, say xarit, say wéyjur, say andi jàmm te def nañ ay témoignage ci yow ba pare, daanaka li si des mooy nga bégal ñu rek ci yonti Yàlla Muhammad ak mag ñu baax ñi. Loolu rek moo ci topp, incha Allah, moom la ñëpp di xaar. Bismillah.
Jalla jalaalu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan. La ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Ndeysaan. La ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalimataani xafifataani. Yàlla, ya Allah, Yàlla ya Xabiir, Yàlla ya Latiif, Yàlla ya Qahaar, ya Qahaar, antum la ilaha illa Allah. Ndeysaan. Yàlla ayyuha zakiruuna futum bi nuurin baxru zaxirun bi nuuri tanaayim wa afaada al ilahu ankum nawalan min warakum bi nuuri tibaayi. Yàlla kayrun lam zaw bi fardil aramin inna mawlaakum bikum qad yubaaxi adifu nuxakum min jawhari zikri litanaalu fi jannati xayra jaayi واذكروا ربكم بقلب سليم زائد فوق قادر غير لاي واملأوا السماء من جوهر ذكري ولتقولوا في ذكر بسم الله. Lépp looy tàmbali bëgg mu barkeeloo, waaw, tàmbale ko ci bismillah.
Ilaha illallah. Yow xanaa xamoo ni lu waay di wax li ci gën mooy la ilaha illallah. Ya afdalu zikri la ilaha illallah. Ya miftaaxul jinaani mooy jaabi aljana la ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. Yee waaw waaw. Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Yàlla yaa nu moom, la ilaha illallah. Yàlla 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. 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 Loxo ca kaw, ya Rasulallah, ya Habiballah. Waaw. La ilaha illallah. Allahumma salli wa sallim ala tey borom Madina ya bil haram wa xayrul umam. Ku sopp Yonent bi, ya Rasulallah, Habiballah. Waaw, waaw. Ana soppe Yonent bi, ya Rasulallah, Habiballah. La ilaha illallah, Cheikh Mouhamed Kunta Sidi sama Yonent. Waaw, waaw. La ilaha illallah, Cheikh Mouhamed sama Rasul. Ku moo sabal borom Njaasaan, Cheikh Mouhamed sama Rasul. Waaw, waaw. Cheikh Mouhamed sama Rasul. Yonent.
Macha Allah, macha Allah. Ah, Cheikh Issa, yëngal nga fi.
Macha Allah.
Yaakaar naa ni ñuy seetaan ñëpp kontaan nan, kontaan nan bu baax. Fi nga tàmbalee am na solo lool. Yal na la Yàlla barkeel.
Amiin ya rabbal alamin.
Yal na la Yàlla sàmmal sa yoon.
Amiin, amiin, amiin.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Dañ lay joxaat micro bi rek nga wax nu li nga doon zikkar, ban zikru laa la, ndax ñi ñuy seetaan mën ko xam. Beneen bi mooy nga présenté waale mbooleem koo àndal ci jataay bi, pour ñu xam ni ñi ñoo doon def yu baax yi. Loolu rek la ñuy bàyyi, incha Allah nga lépp nga def ko.
Ah, jërëjëf sëñ Thierno. Ah, ku dégg baat bii ñu ibbee mi baatu subhanallah, ah, nga xam ne ràññee nañ ko lool ci Njaasaan, muy baat bu ñuy bàkkee Yàlla. Nga xam ne sunu maam Cheikh Sidi Lamine Kunta moo ñu ko joxoon, ñu jël leen baat bi ngeen def ko seen gànnaay. Su ngeen amee bànneex, jël leen baat bi. Bu ngeen amee naqar, jël leen baat bi. Bu ngeen amee njàqare, jël leen baat bi. Bu ko defee bu ngeen amee aajo it, jël leen baat bi faj ci seen aajo. Mu wàcc nag ci xadiisul xursi yu, mu ne baat bi maanaam ni mu woyofee ci làmmiñ, Noonu la diisee ci balance bi.
Est-ce que.
Te it ni mu woyofee ci làmmiñ, noonu la suñu borom di bégee ci baat bi.
Est-ce que.
Ñu ma mës a déglu benn jour imam mu waxtaan ci waxtaan wu am solo. Bis nee na malaaka yi biñ leen yenee aras, subhanallah lañ jël teeñoo ko, mu woyof toll ci ñoom.
Est-ce que.
Muy baat boo xamante ne maanaam li ci ne ci njëriñ kenn xamu ko. Bu ko defee muy baat bi nga xamante ne kon ku ne subhanallah rek xel yëpp dem ci Njaasaan.
Est-ce que.
Moo tax lépp lu ñuy def moom lañ koy tàmbalee. Macha allahu, kon seen Cerno mi ngi noonu, muy baatu subhanallah.
Est-ce que.
Di ci soñña taalibe yu baax ñu gën ci góorgóorlu, ndax amuñu lu dul baat bi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Jërëjëf kon seen Cerno.
Nga présenté gars yi rek.
Ah, di wax ne it ñu ngi ànd ak ci émission bi Cheikh Al Khalifa, muy suñu mag, defe naa ku ne xàmmee na ko ñun.
Dëgg la.
Muy suñu mag, di suñu kilifa, waaye di suñu lépp, mu nekk suñu xarit it, macha allah, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam te dëgëral ko.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye ànd ak Cheikh Mahamad Fadal ak sëñ Ali Seck ne ci talbat bi, ak Cheikh Al Bekay ak sëñ Mohamed Thiam.
Est-ce que.
Waaye ànd Seck yaakaar ak Maymuna, macha allah. Waaw, ñoom lañu àndal ci émission bi. Vraiment yeneen xale yi sax moo xam naa nu situation bi demee la moo tax jotuñu leen gis, macha allah.
Dëgg la.
Waaw kay, waaye seen xel ak seen xol yëpp mi ngi ci émission bi. Waaw kay, bu ko defee kon di ziar yi ñeneen ñi des ñëpp, ku ci mel ni Aadama nga xamante ne moom moo yor tabale yi. Waaw, moom moo yor lu jëm ci tabale yëpp, ñu ngi koy nuyu ak ñu muy àndal ñëpp ñëpp ñëpp, ñu limee rek tam ñu juum.
Dëgg la.
Waaye bu ko defee ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal it Yàlla na Yàlla taxu leen ak ñi ñeneen ñi may àndal, ñi may aw ñëpp, macha allah. Vraiment xam nga dafa neex lool ngay ànd ak ay nit ñoo xamante ne maanaam yow dafa mel ni yaas booy xool sax day mel ni yow yaa leen gënal seen bopp. Vraiment ñooñu la ma Yàlla dénk, ñoo xamante ne damay ànd ak ñoom, yemuñu ci grand frère wala ñu ñuy àndal ak kii, mais boo xoolee sax day dem ba da lay jox cër goo xamante ne ak dayo goo xamante ne sax yow boo xoolee da ngay xam ne mérito woo, mais lépp seen baax la rek. Macha allah, di leen ñaanal Yàlla ñu yegg ak jàmm. Waaw, te ñoom ñëpp macha allah, koo si jël tey si tabale yi mu ñëw taxawal la, zikaral la, nga ne non te kii kon Issa war nañ ko mën a teg ne la jël kii. Ñoom ñëpp macha allah, muy Cheikh Mouhamad Fadal, Cheikh Al Khalifa, Adama, Mamadou Lamine, ñoom Nafi Senghor, macha allah, ñu may juum groupe bi, ñoom Yaakoro, ñoom ñëpp macha allah, ku ci way nga kontaan. Yàlla defal nañu xéewal googu. Ñu ngi koy ci sant bu baax, tey ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dolli bu baax a baax a baax. Vraiment groupe bi moom Yàlla defal nañu ci xéewal ak sutura. Moo tax ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñuy ay jàmbaar yi, macha allah, di jéem a góorgóorlu na, ñu ngi góorgóorlu ci diine l'islam bu baax a baax a baax. Te it Yàlla suturaal nañu groupe bi, bu ñu soxlaa wàcc, soxlaa lu wàcc kaamil, ñun ñooy toog wàccee suñu kaamil. Alhamdulilah, kon loolu sant Yàlla la, ay jagleel la yoo xamante ne Yàlla defal nañu ko. Groupe boo xamante ne Issa bu fa manqué woon tey, tey bu amoon ay jàng mën na, Yàlla dimbali na ko, am na ñeneen ñu ko mën a remplacer groupe bi. Loolu lépp sant Yàlla la. Waaw, alhamdulilah, di ñaan Yàlla na Yàlla jàppale leen te taxaw leen zahir ak baatin, bi barakatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ok.
Macha allah, macha allah, ñoo ko déggandoo mbokk yi. Issa Thiam Zikrullah wax na lu yéeme, wax lu daw yaram ci ñi muy àndal ak ay kilifaam, wax tamit lu yéeme ci yoon bi mu nekk, ni ñu koy jàppale, ni ñu ko taxawoo, ni ñuy ànd ak moom ci lépp lu muy dugg. Daanaka seen bopp sax ñoo ko gënal Issa. Kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Yal na leen Yàlla barkeel, ànd saxal seen yoon bi, saxal seen ànd bi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni Cheikh Issa, émission bi tey lañ koy doog a tàmbali. Yow yaa ko ubbi. Ñu ngi ñaan Yàlla nga jig ñu. Nga jig ñu jigin boo xam ni émission bi dina dem a dem a dem bañ koy def ci plateau télévision. Mu doon direct. Yàlla mën na lu raw loolu. Te yéen tàggati yonent bi da ngeen am garaat boo xam ni ci Yàlla, am cër boo xam ni ci suñu borom. Lu ngeen dogu Yàlla mën na ko def. Noo ngi ñaan nga ñaanal ñu loolu. Télé bi jëm sa kanam, site bi jëm sa kanam. Nga ñaanal techniciens yi nga xam ne ñoom lañ àndal. Ñuy def liggéey bu rafet. Yàlla yokk leen, yokk site bi bu baax, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nga ñu jig ci tam premier numéro bi ñu commencé tey.
Dafa am lu am solo lu may wax, lu ma bëgg wax mooy maanaam tey ñun Suñuy jëmm duñu dara, Thierno.
Dëgg la.
Suñuy jëmm duñu dara. Buñ ci génne woon tagg gi ñuy tagg yonent bi tey, Amuñu benn cër.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Kon képp ku ñuy xool ci tagg yonent bi nga ñu xoolee, te it dafa am solo lool. Damay faral di wax ni tagg yonent bi du ku mu neex nga def ko.
Déedéet.
Ndax yii defu ko. Baat bu neex taxul nga tagg yonent bi. Ndax bu dee baat bu neex, ñi la gën a neex baat fuuf ñu ngi fii di way leneen.
Dëgg la.
Bu dee xam-xam gu bari taxul nga tagg yonent bi.
Déedéet.
Ndax ñi la ëpp xam-xam junni yoon, da ngay toog tagg yonent bi. Yaa ngi dégg, nga gis ñuy bég ci la ngay tagg yonent bi, te ñoom taxuñu tagg yonent bi.
Dëgg la.
Kon lii ëmb lépp ci way mën a bind taxul nga tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tagg yonent bi jagleel la. Moo tax bu la ko Yàlla mayee nga koy def, xàmmeel bu baax te ràññee bu baax la ngay def.
Est-ce que.
Léegi nag Sëñ Tuubaa da ci am wax ju am solo bu ci wax. Mu ne ñoom Kaab bu Seyroog Xasaan, ñoom ñëpp seen way yi ñu way yonent bi leer la ak secret.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que.
Kuy tagg yonent bi da nga am leer.
Est-ce que.
Waaye ndax li des nag mooy problème bi, mooy leer gi noo koy dundalee.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Léegi dundal gi ngay dundal leer gi moo lay may secret.
Est-ce que.
Ndax la ngay dundal ci leer mooy tax kër gi nga nekk nekk fa werekaan, kilifa ga di la niital.
Est-ce que.
Kon loolu dama bëgg képp kuy tagg yonent bi nga bàyyi ko xel. Mooy la nga yor dul caaxaan. Boo ut référence ci tagg yonent bi, xoolal ñi ko mat sëkk, mais bul bàyyi taggkatu yonent yi seeti keneen def ko référence. Pertement weesuwul loolu.
Wallaahi, wallaahi.
Ku dul kuy tagg yonent bi yaa ko ëpp garaat ci boo ko xamee.
Est-ce que. Dëgg la.
Yàlla na nu Yàlla def dëgg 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 taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi, wallaahi.
Tey ji nga tagg yonent bi, xam nga li ci ne mooy nit buy tagg yonent bi nga yëkkati sax alal jox ko, yaa ngi toppandoo yonent bi.
Sallallahu Sallallahu alayhi wa sallam.
Nit kuy tagg yonent bi nga yëkkati yére jox ko, yaa ngi tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga Kaab way na fi yonent bi, ban teraanga la ko Yàlla defal, yonent bi defal?
Est-ce que.
Yëkkati na mantoom jox.
Est-ce que.
Xam nga yonent bi moom rek a am yii, moo am rek, moom rek moo am jagleel yii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey boo ne laa ilaha illallah looy wax?
Muhammadu Rasulullah.
Ok, Yàlla da ko ne wa rafaanaa laka Dinaa yëkkati sa tur ba fuñ ma tuddee tudd la fa.
zikra. Est-ce que. Est-ce que.
Moo tax mu ne ko laa, boo ne laa ilaha illallah nga ne Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Booy dugg si diine da ngay naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Booy taaxiya da ngay naan taaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Dëgg la. Wallaahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ne ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Wallaahi.
Yàlla len na rek lay def ak jaamam yi, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kase. Lii rek la ñu bokk ak Yàlla, mooy di ko defandoog moom, mooy julli ci yonent bi.
Est-ce que. Macha Allah.
Te it boo jullee ci moom benn yoon ci xéewalu sunu borom bi, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci moom 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Nga julli ci moom 1000 yoon, sa yaram araamal na safara. Lii yonent bi rek ko am.
Wallaahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi rek ko am. Kon kuy tagg yonent bi, maa ngi ñaan ku ci ne nga bàyyi xel la nga yor.
Est-ce que.
Te it boo jël référence bu dee ci surtout suñu kër gi ñu nekk, mais ku mel ni Cheikh bu Diop doy na référence. Li mu am ci tagg yonent bi ñëpp gis nañ ko.
Dëgg la.
Ku mel ne ay Akasa Samba ak yeneen mag ñeeg ñooñu ñoo bu ñu limee rek cuum, ñoom sëñ Mambu Jaxate ak ñooñu bàyyi Yuusu Tin. Yaa ngi dégg, ñooñu doy nañu sëkk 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 référence.
Dëgg la.
Waaw, ndax ku ne gis nga li mu am ci tagg yonent bi, te kuy tagg yonent bi lii rek la ñuy xaar ci moom, mooy bu paree mu doon koo xamante ne day doon boroomi xéewal. Yaa ngi dégg, te it aajo boo am bu la ci ñaanalee Yàlla barkeel ko. Ñu ngi leen di ñaanal nag bu baax a baax a baax, te it am nañ ci yaakaar bu baax. Yàlla bu Yàlla tas sa suñu yaakaar.
Amiin, amiin.
Ci barke Cheikh bu Mouhamed Kounta mi nga xamante ne moom lañu nekk ci werekaanam, Di fi tagg yonent bi. Yàlla na nu Yàlla sagalee loolu.
Amiin, amiin.
Yàlla na nu ko Yàlla sagalee.
Amiin.
Ci tagg yonent gi ñuy tagg. Yàlla na nu ko Yàlla sagalee te defal ñu lii. Yàlla bu ñu Yàlla xool ci suñuy jëmm. Yàlla bu ñu Yàlla xool ci suñuy melokaan. Yàlla bu ñu Yàlla xool ci suñuy juumte. Yàlla na nu Yàlla xool ci yërmandeem. Yàlla na nu Yàlla xool ci yërmandeem. Lii ñuy ñaan nag, ñu ngi koy ñaan ci barki kër gi ñu ne. Ci barki ki ko fi samp muy Cheikh Sidi Lamine. Ci barki ki mu fi tegoon muy Cheikh Sidi Makhtar Thiam. Ci barki ki mu fi ñu fi bàyyi woon yëpp muy bàyyi Cheikh Abdou Thiam. Ci barki Cheikh Sidi Lamine Thiam. Ci barki Cheikh Sidi Makhtar Thiam mi fi ne tey. Ci seen barke maam Cheikh Ansou Thiam mi nga xamante ne lépp lu ñu am, mu ngi ko jëlee ci barke Cheikh Bou Kounta. Yàlla na Yàlla def ci émission bi xéewal, def ko émission bu am daraja, bu àdduna yëpp di suivre. Rajo télé bi it mu dem ba nekk télé bu mag, àdduna yëpp di ko suivre, mu bokk ci télé yu gën a ràññee ci réew mi, rawatina ci bitim réew. Yomb na lool Yàlla. Ñu ngi koy dagaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne moo tax tey ñu invité ñu fii. Ndax xam naa ne bu doon suñu jëmm ji kese kese, du ñu fi invité. Kon yonent bi tax ñu invité ñu fii, Yàlla na Yàlla nangu lépp ci barkeem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Thierno, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Vraiment it, di leen dolliwaat ngeen gën a góorgóorlu rek. Yàlla buur bu baax la, Yàlla buur bu baax la, Yàlla buur bu baax la.
Incha Allah. Waaw, noo ko déggandoo, émission bu mag bi la doon ñaanal, muy gëstu ci nabiyen yi, ñu tàmbali ko tey ak moom. Yàlla na ñaan bi nangu.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ñu jik ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi am na solo trop. Waaw, dañ lay bàyyi rek ñu def heure tëj bi. Xam nga temps bi daanaka xoj nañu. Dañuy def heure tëj bi rek, incha Allahu rabbi. Bu ko defee ñu daal di tàggoo nag ba beneen jataay, ndax dinañ ko gën a yaatal fii. Xëy na tey tàmbali la rek, mais bu gënee dem ci kanam dinañ tànt fii tànt bu mag, def émission bu mucc ayib, barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ lay bàyyi rek nga mosal ñu beneen morceau, beneen zikr, incha Allahu rabbi, pour internautes yeeg ñi lay seetaan.
Waaw, kon ñu woy ci xayaarul alamin, incha Allah.
Ya Rasulallah, xayaarul alamina jaraway, la ilaha illallah. La xayaarul alamina jaraway. Ya Rasulallah, xayaarul alamina la ilaha illallah. Sayyidil xalqi ajmain. Waaw, waaw. Way leen Rasulallah, way leen Rasul, way leen Rasul. Naka la juddoo, Yonent naka la juddoo, Yonent naka la juddoo, Yonent bi fa la riñaane. La ilaha illallah. Ay waadu bi Rasulullah. Ay waay, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Billaay, déglu leen, ma nettali leen. Ay waay, weer wa di Rajab nayu ko. Ni la woon Rasulallah, sunu Yonent borom Madina Yonent. Ya Rasulallah, Yonent bi yaa leen gën. Ya Habiballah, Yonent bi yaa leen mën. Habibu Rahman, Yonent Yàlla Adama, awalu Rasulullah. Yonent Yàlla Adama, awalu Rasulullah. Yonent Yàlla Nuuhu, awalu Rasulullah. Yonent Yàlla Adama, awalu Bashar la. Yonent Yàlla Muusa, kalaamullaahi la. Yonent Yàlla Ibrahima, xalilullaahi la. Yonent Yàlla Isa, kile di ruuxullah. Yonent Yàlla Muhammadu Rasulullaahi la. Habibu Rahman wal anbiyaa'i wa kulla xalqi fil wara. Wal anbiyaa'i wa kulla xalqi fil wara. Wa rasulu wal amlaaku taxta liwaaka. Laka mu'jizaatun a'jazat kullal wara. Laka mu'jizaatun a'jazat kullal wara. Wa fadaa'ilu jalat fa laysa tuhaaka. Wa fadaa'ilu jalat fa laysa tuhaaka. Habibu Rahman Rasulallah, Yonent bi yaa leen gën. Habibullahi, Yonent bi yaa leen mën. Habibu Rahman.
Waa kay, jërëjëf sëñ Thierno. Yaakaar naa ñëpp kontaan nañ. Vraiment ñu nit bëgg nañ lool ci émission bi. Ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla may ñu defaat ko ak ay at yu bare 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 bare. Te it Yàlla barkeel lépp, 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 lépp. Bu ko defee di bëgg lool ci teewaay bi ngeen ñëw seet si ma. Dem si samay mbokk, ñu seereel ma. Macha Allahu, maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax. Vraiment amuñu seen fay, ndax lii ku la ko defal, defal na lu rëy. Di wax nag nabiyeen yëpp, seen STV ngi, waaye seen Thierno Fall ngi. Defe naa ñun ñëpp ku si ne, émission bi war nañ ci sot, ndax émission nabiyeen la. Kon ku ci ne na nga waajal sa bopp te xam ne Thierno Fall ngay ñëw ci yow, nu ko ñëpp waaj. Waaw, incha Allahu rabbi. Te it yaakaar naa kër nabiyeen boo dem, sa kër nga dem, ndax ñoo bokk géew bi. Waaw, bu ko defee kon Yàlla ci Yàlla tàbbal barke, Yàlla def ci xéewal. Sëñ Abdou Lahad loolu lay wax, nee na booy ñaan, ñaanal Yàlla xéewal. Xam nga xéewal bu ñu ko ñaanee, maanaam ñaan bu tënku la, ndax ku ne ci jàmm yaa ngi ci xéewal, ku ne ci aaju bu fajo yaa ngi ci xéewal, ku ne ci wér yaa ngi ci xéewal, boo amee alal yaa ngi ci xéewal, boo amee Yàlla am nga xéewal. Kon bu ko defee Yàlla na Yàlla defal ñu xéewal, waaye defal ñu ko ñi koy seetaan, def ko ci réew mi. Ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Nga baal ma rek, ma am benn message bu ndaw rek bu ma wax. Mooy réew mi dëkk, gis nañ situation yi mu demee. Ñu ngi ñaan kilifa diine yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp ku ci mën a wax it nga wax ci. Ndax nag dëgg-dëgg réew mi ñoo ko moom, war ñu seetaan benn groupe bu ndaw bëgguñu yilif, bëgg a noot suñu xel yi, bëgg a noot suñu yitte, bëgg a noot suñu réew mi, war ñu ko seetaan. Kilifa diine yi ba muy metti ñoom ñoo ko xeex, ndax tubaab bi mu fi ñëwee bëgg imposer li mu fi bëggoon imposer yëpp, bu ñu leen ko yombaloon kon tey leneen la ñuy wax. Kon ñoom it nañ jël seen responsabilité wax ak ña nga xamante ne ñoom la ñu war a waxal, ndax gis nañ jamono jii li fi ne ci ay coow mën na ñàkk, mën na ñàkk. Tey bu ñu taxaw nag naan ay constitution ak yu kenn xamul, yooyu xalaatu tubaab yi la ñu fi andi. Nañu bàyyi xel ne sénégalais, ñun ay sénégalais lañ, dafa am lu ñuy raisonné.
Mooy tey bu ñu gisee dëkk kër guy tàkk, duñu xool lii mooy wala lii, dañuy xool li koy baaxal ñu dem def loolu. Gis nañ ni nag affaire élection yi fu mu toll nii am na coow yoo xamante ne pour man mën na ñàkk, ndax njuumte bu amee dañ koy jéggale. Suñu digganteeg suñu borom moo gën a dëgër, te suñu digganteeg suñu borom Yàlla du ñuy jéggal, bu ñu ko tooñee na ko jéggal, jéggal ñu, te dafa ne ñuy jéggalante. Kon nañuy jéggalante, bu ñu topp affaire tubaab yi ba bëgg a taal suñu dëkk si ci ñàkk fayda yoo xamante ne mën na ñàkk. Bu ko defee kon yéen ñi nga xamante ne yéen juróomi sage yi, ngeen bàyyi xel loolu bu baax. Président it bàyyil xel ne li nga jiite bu ëllëgee suñu borom dina la laaj li nga jiite noo ko jiite. Kon na nga bàyyi xel bu baax sa bopp, sa diggante ak sa borom, sa diggante ak nit ñi. Incha allah kon Yàlla na fi Yàlla tàbbal jàmm. Di ñaanal suñu mag ñi nga xamante ne tey li am ci réew mi yëpp seen barke la, ndax seeni ñaan moo andi tey gaz bi fi am, moo andi jàmm gi fi am, moo andi xéewal gi fi am. Sénégal réew bu ndaw la, mais àdduna bi gis foo mën ci dem ci àdduna bi nit ñi nawuñu. Loolu du suñu njàmbaar, ñaan la bu Yàlla nangu. Nga gis ne réew bu ndaw la, xam-xam loo ci xalaat am na fii. Damay wax ne ñun sénégalais Yàlla dañoo may xéewal gu yaatu. Fan yi rek gis nañ Cheikh Sëñ Mahi Niass dem bitim réew def fa lu àdduna yëpp tële. Te loolu yàgg nañ ko, mag ñi yàgg nañ ko def, mag ñi yàgg nañ ko def. Récemment sëñ Cheikh ñaata dëkk la dem rek la fa ay problème, ak ñeneen ñu mel ni moom, ñu mel ni Cheikh Bou Kounta ak njabootam, ñu mel ni sëñ Touba ak njabootam. Lu ne def nañ ko ci, lu ne def nañ ko fi ci xar baax. Ñàkk a xam suñu bopp rek moo ñu téye, mais bu ñu demee ba xam suñu bopp, delluwaat fa ñu nekkoon. Olof dafa ne nit booy dem ba xamatoo foo jëm, dellu fa nga jógee. Depuis 60 ans, 1960 ba léegi ñu ngi topp tubaab yi, topp seen ginnaaw. Ba léegi daf buusewuñu, yëngatuñu, xanaa kay gën a dellu ginnaaw. Nañu dellu ci luñ moom, buñ fa delloo rek fekk fa Yàlla. Yàlla ku ànd ak moom loo songu daan ko. Yàlla nu Yàlla dimbali, Yàlla suturaal ñu, defal ñu xéewal, Yàlla def fi jàmm, def ko ci àdduna bi yëpp, bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa wax ji gudd na lool, waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Macha allah, di wax ne lépp lu fi baax Yàlla la, luñ ci juumit ñu ngi ñaan suñu borom mu jéggal ñu ko. Yéen it ngeen, yéen ñiy déglu ngeen jéggal ñu ko bi jaahi nabi Mustafa. Kon sëñ Thierno Fall, jërëjëf, ñu ngi lay siyaare, di siyaare bu baax sëñ Mambu Traoré, moom it muy jàmbaar lool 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 ci liggéey bi, macha allah. Mook Serigne Cheikh Al Becaye, ñoom it ñuy ay jàmbaar lool vraiment. Ñu ngi leen ñaanal bu baax sëñ Ma Diop ak groupe Sen STV yëpp. Liggéey bi nañ ko suivre ndax seen liggéey am na solo lool, macha allah. Jërëjëf sëñ Thierno.
Waaw, macha allah, macha allah, mbokki internet yi, ñoo leen ko digoon, Yàlla may nañu kàttan ban def ko ci jàmm ak salaam, jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Issa Thiam, dégg nañ message bi nga lancé, am na solo. Dégg nañ tamit tàggoo bi nga tàggu say mbokk ak ñaan gi ñu leen ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu, barki yonent Yàlla Muhammad. Dafa di kay daanu, dafa dajul suuf, moo tax dañ koy daal di tëj ba beneen jotaay rek ak beneen nabiyee. Ñuy sant waa kër gi yëpp, waa kër gi yëpp, Njaasaanu Dakar laa ko tuddee. Ñu ngi sant ñëpp, waa Rue 11.
Man mi ngi nekk soxna Yaasin.
Waaw, soxna Yaasin ak Dramé, ñoom ñëpp Ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal Yàlla.
ak Ikosi.
Jàpp nañ ci bu baax. Waaw, daanu nag dafa dajul suuf, moo tax dañuy joxe dig daje ba beneen rek émission ak ci yeneen nabiyeen, incha allahu rabbi. Sen STV ak Thierno Fall Marahba, gëstu nabiyeen.
Muhammadu Rasulullah. Yow nabi xayrul